Jërëjëf soxna Fatima, maa ngi rafetlu laaj bi. Waaye di tontu rek wax ni kii di Bassirou Diomaye Faye, di président de la République du Sénégal, li mu def démb lu war la, Mohamed.
Maître, defaral tuuti sa micro bi. Voilà.
Voilà, c'est bon?
Oui, c'est bon.
Voilà, ma ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, li mu def démb lu yell la te lu rafet la. Ndax dama jàpp ni dem gi mu dem Touba ak këri diine yi, demu fa parce que taalibe la, waaye dafa dem parce que maam doom la fa, waaye maanaam sët la fa aussi. Maam sët bu seeti woon ay maamam lanu, wala sët wala doom ju seeti woon ay waajuram. Tey li ci gën a rafet mooy ci aada fii ci Sénégal, mboolem kursi Moussa Fall sa maanaam génn gu njëkk da nga koy def bitim réew. Moom nag génnam gu njëkk ci biir réew mi la ko def. Waaye fa ko defee moo am solo, ndax kenn ku ne xam na ni seen Cheikh, fii ci réewum Sénégal, kenn kenn réew mi, man dama jàpp ni mooy kilifa diine yi. Kilifa diine yi Sénégal ñooy kenoy réewum Sénégal. Ku leen desal ginnaaw, jàpp naa ni sag maanaam doxalin dina jafe lool. Te it sunu maanaam maam ju baax, bu ma juumul, mooy kii ñuy wax Baye Ibou Sakho. Da doon wax ni maanaam kilifa maanaam nguur, maanaam kilifa aada du juwoo ak kilifa maanaam diine bu mu jamoonte bu boo xam dafa jamoonte ne jamoonte.
Bokkoonte jamono.
Waaw, bokkoon ak moom jamono. Pour preuve, da ngay xool boo jëlee Senghor. Senghor jamono yi mu fi nekk, boo seetee ku jige woon kilifa diine yi fi newoon lan, ku ci mel ni sëñ Fallou ak sëñ Babacar. Boo xoolee bi mu demee bàyyi fi kii di président Abdou Diouf. Abdou Diouf ku jige woon sëñ Abdou Lahad la ak kii ñuy wax Ma Abdou Aziz Dabakh.
Dabakh. D'accord.
Waaye kii di Abdoulaye Wade tamit, kenn ku ne xam ne bi mu fi nekkee ku jige woon maanaam Serigne Saliou la, waaye ku jige woon également sëñ Mansour Sy la woon. Ba daanaka sax maanaam at mu ne dina fa dem benn ba ñaari yoon wala lu ko ëpp. Loolu kon aada la ju rafet joo xam ne nii ñoom damay wax ni sax aussi kii di président Bassirou Diomaye Faye ku njàccaar la ci politique. Parce que boo seetee maam Yàlla ñi mu jox pouvoir ñett rek lañu, te bi mu toogee ak léegi ci diir bu gàtt fexe na ba dajeeg ñett ñun ñëpp. Xam nga ñetti ñor pouvoir mooy ce qu'on appelle les hommes d'État, les hommes d'affaires ak les hommes de Dieu. Te boo xoolee bi mu njëkkee toog, ñi mu njëkk invité waxtaan ak moom mooy maanaam les hommes D'État.
d'État.
Moo looloo ko permettre mu constituer maanaam gouvernement bi mu amee, boo xam ne bett na bépp Sénégalais ci pertinence. Waaye boo seetee noonu la invité toutes maanaam les organisations privées, mooy les hommes d'affaires, discuter ak ñoom, xamal leen li mu bëgg ci réew mi. Waaye ba mu fa jógee, ñi xam ne ñooy kenn réew mi mooy kilifa diine yi, dafa dem seeti leen. Ñooñu nag, ku leen ginnaawal doo musa doxal réew mi ci jàmm, ndax li ko sabab mooy ñi dëkke Sénégal, li ëpp doole ci ñoom mooy seen gëm.
C'est important.
Soit da ngay nekk chrétien, église bi di sa jubluwaay, wa illaa nga nekk jullit, këri diine yi tàggat la ci maanaam jikko, tàggat la ci xemmeñteef ak yu ni mel. Kon ñooñu bu fekkee yow da nga leen di jiite, maanaam xamal leen ni leen sàkkuteef yu ni mel ak wala seen maanaam bëgg-bëgg ci wàllu diine ñi ngeen teg ci kaw, man maa leen ko gën a fonk, loolu dina yombal sab dox. Te pour preuve, tey boo bëggoon a natt Sénégalais yi ci fonk gin fonk kilifa diine yi, mooy boo wootee impôt mën naa am retard paiement bi. Waaye boo woonte woon ni Tiwaawoon wala Njaasaan wala Touba wala Laayeen dañoo bëgg a construire dara, ñoom ci seen jëmmi bopp duñ xaar yow nga jox leen moyens yu ñu fa, ñoom ñooy doxal seen bopp wala ñu wut seen moyens yu leen permettre ñu àgg fa ngir jël effectivement seen doole dugal ko ca loola. Kon ñooña ku leen sàmmal lu ni mel, sàmmal nga leen la ëpp doole ci ñoom, waaye wan nga leen ni yow kat maanaam li la tax a jóg maanaam mooy defar réew mi. Waaye sëñ Mohamed, li ci gën a bàyyi xel te mat a bàyyi xel dëgg-dëgg, soxna Fatima, mooy doxin wam fa dox. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, képp kuy Sénégalais tey war ngaa am taxawaay ak yitte maam jàppale ko ci lépp. Ndax lan? Ñi xam ni ñoom la seeti woon, ana lan la fa wane? Mooy ab yar ak i teggin.
Am na ñuy wax ci ñenn ñi naan maanaam président de la République warul summi maanaam Dàllam di dox ci maanaam tànku neen.
dàllam.
May xamal ni leen ku dul moom, bu nu demee fële ca Màkka, am na foo xam bu nu fa àggee, waxuma ay dàll, waaye yére sax duñ ko fa yóbbu. Xam nga loolu ñàkk a xam sa bopp la. Ñàkk a xam sa bopp moo lay waral ngay dugg ci yenn yi, te yenn considération ñàkk a jàng rek moo koy sabab. Te loolu man ñi xam ni ñooy tasaare wàllu xibaar war nañ xel lu ni mel. Gis nga fële ci Màkka, képp koo mën a doon ak daye boo mën a yor, boo fa àggee den lay wat ba nga set wecc, summi yére ya nga soloon, lëmës la, boole ko nga summi say daal di dox. Loolu sunu kilifa diine yi nekkul. Kon ki ñu jiite sëñ maam foofu lay tënkee, boo fa demee loola wane na ni maanaam yow fo dem ëpp doole ci ñun mooy diine.
Très bien. Alors, ci visite yooyu le président de la République ca Mauritanie, foofu même première visite boobu, est-ce que ça entre dans le cadre de la selon vous, wala ay la yéwén contexte bu xaar moo ko waral? Ndax xam nañu ne champ gazier yi ak Mauritanie, muy gaz bi ak tortue Ahmeyim bi nga xam ne mi ngi ci 115 kilomètres Mauritanie ak Sénégal, visite la bu nga xam ne ñu
Ci sa biirum réew ba pare. Na ko def ca Guinée, les léegi Gambie, def ko ci Maroc, def ko ci ñépp ñoo xam Sénégal, ndax maanaam jàmmoo ñoom sécurité ñu man koo atteindre. Kon Bassirou Diomaye Faye mi, espoir bu mag la am ci moom, ndax acte yi muy posé yëpp ay acte la yoo xam ne nii maanaam sunu pays di Sénégal ci bépp anam, ma jàpp ni maanaam jàmmarloo yu ni mel. Loolu pour maanaam éviter ko dafay baax comme mu def ko ngir dalal xelu ñi xam ne ñoom la sékkal wàllu réew mi mën naa exploiter gaz bi ak pétrole ci jàmm ak ñi xam ne ñoom la ko sekkal. Kon dama jàpp ni lu am solo la wàlle sax ci Mauritanie, mais na law ci bépp dëkk boo xam ni dafte ak réewum Sénégal.
Am na solo, honorable. Bu ñu ñëwaatee booba léegi génnoo waxoo ci li nga